Wala moom dong moo mën a régler situation? Non.
Am na solo.
Non, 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 loolu man yooyu.
Wax ji daan si
Wax ju doye di la, wax ju doye di la, waaw.
Am na solo. Bokk na ci wàllum faatu aussi, meurtre yi, oustaz, doy na waar. Gis nañu Aziz Dabala bi, coow li judduwaat na, mbirum faat daal en tant que nitu diine kii. Vraiment loolu tamit réew mi, société barki dem am na ko faat jabaram, ne da doon essayer pistolet, essayer man di essayer, ah, selon bokk ñenn ñi ñoo ko jege.
Xam nga Déglu naa version yu ci bëri, dégg naa bon ay frère am ak yooyu, déglu naa leen ñu wane ni nee na da doon tester affaire bi. Xam nga, gis nga, seetaane dañ koy moytu bu baax a baax. Néewuma da doon testé wala testé wul, mais paaka sax, Ablaye, dafa wóorul ngay nekk ak ay nit. Gis nga fi mu ne nii, man su ma xëyee balaa may def dara, yu fi jóobee nii may def, yu fi jóobee nii may def, samay njaboot di ko def pour dem jàng.
Xewlu gi, waaw.
Gis nga Ablaye, paaka bi may xare mburu mi, ñemewuma koo téye samay doom di ko gis.
Am solo.
Sama loxo mbubb nii ci laa koy dugal. Bu ma ñëwee dugal ko ci pañe mburu bi, balaa ñuy bu ñuy jullee ba pare, njaboot gi bay dem di sangoog yooyu, ci diggante bi laay defee li may def, jëlaat paaka bi jox ko sama doom, ne ko delloo ko ci waañ wi wala nga delloo ko place am. Man waañ wa sax bugguma paaka di fa traîner, parce que seytaane dafa am doole.
Kon ne tabaski nit ñi di Tabaski nit ñi koy jaay di wër ci mbedd yi dem.
Moo tax ñu ne nañ ko tere, nañ ko interdire.
Tabaski de moom foo romb gis paaka.
Loolu jaaduwul. Xam nga li waroon, est-ce que xam nga man du ma jënd paaka mbedd, publicité wu ma. Mais boo demee port, am na benn makkaan balaa ngay jot mairie de Dakar, am na benn makkaan boo xamante ni foofu la ñuy jaayee paaka.
Station bi.
Foofu laay dem jënd. Mais dafa am yoo xamante ni mu ñu dellu siwaat ci affaire fetal gi, dafa am yoo xamante ni kenn du ko café. Même boo ko dee denc ci sa biir néeg, na ngay ñoŋale sa xaalis ba kenn du ci teg bëtam. Moo xam ci coffre-fort la wala fu mu mënti doon. Noona nga wane wala war a ñoŋale arme bi nga am te mu am ay këyit.
Gars yi xaalis kenn du gis fi ñu koy denc.
Xaalis dañ koy gis.
Kenn.
Arme boo xamante ni boo ko nee tëll, àdduna tukki wala at bakkanu nit tukki. Mais da nga koy ñoŋal comme ni ngay ñoŋale sa xaalis. Coffre-fort yi fa la ñuy denc seen or yi sax, doo ko gisati léegi ci armoire yi.
Ci armoire yi.
Mais or bi ni mu amee valeur, noonu la fetal gi amee valeur, parce que fetal gi wuutoo ko pour xar.
Te ñoom ñëpp bakkan leen ëpp valeur.
De waaw, moom foofu laay ñëw. Fetal gi, Ablaye, wutoo ko pour xar, wutoo ko pour nag. Pourquoi ngay demander ñu jox la autorisation port d'arme? Pour lan? Pour nit la, nit ku la nar a rey nga éliminer ko, soit nga damm tànk yi wala nga seet noo koy blessé ba du egsi ci yow. Te bakkan dafa fort.
Moo tax war nañu xoolaat utilisation yi joxe arme beeg yooyu.
Ah, merci. Léegi nag ki ñëw nag, moo xam da doon essayer, waaye nan ngay tiime sa soxna di jël fetal gi naan ko olimé? Mais kooku man daal loolu daal doy na waar ci sama xalaat ak sama xel.
Yéeme na.
Yow yi ki nga xamante ni sa genn wàll la wala yow yaay moom mooy yow. Nga takk ko, nga wëlbati ko, amoo looy koy def, tuuroo ko parfum ci lex, jëndoo parfum la classe, ne ko xaaral ma essayer parfum bi wala leneen. Wala nga jënd leneen loo xamante ni chaîne or la, ci guddi gi ne ko kaay ma takkal la ko, ngeen di bëreeg yooyu, bégale ko ko.
Bégale ko ko.
Ah, yow defuloo ko, nga dem yootu benn fetal naan ko olimé, wala nga naan ko xoolal fii, teg teg di dóor, di essayer di dóor. Mais loolu wóorul.
Est-ce que ku nit ku normal sax war na def loolu?
Loolu du yëfu nit, du yëfu nit yaa
Moo tax oustaz, est-ce que tamit waruñu xoolaat wàllum peine de mort ak xeet yooyu wala yenn législation yoo xam
Waa, xam nga xam nga nag, xam nga peine de mort, man li ma ci jàpp mooy bu ñu ko defoon comme ni ko États-Unis di defee feneen ak feneen, boo rayee ñu xool rayee, mais rey yi tamit dañ koy xool naka la demee, ndax loo tey la wala loo teyul, ndax légitime de défense la ou pas.
Waaw waaw
Mais li ci ëpp solo mooy bu ñu demee ba xam ni ay dama doon kaf, dama doon kii nangam nangam, li mu rëcc ma. Non, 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 loolu du la ci génne. Gis nga bakkan moom, bakkan doo nga koy fay. Bu ñu ko defoon benn yoon, ñaari yoon, léegi coow li jeex. Jamonoy Senghor, rey bëriwul.
Waaw, bëriwutoon de.
Xam nga lu tax? Même bu fekkee ni ka mu téye woon ne da ko doon jéemoo coup d'état, mu rey ko ci kanamu nit ñi. Même bu fekkee ni loola du dëgg wala dëgg la, mais loola jox na leçon képp koo xamante ni.
Tax na kenn dootu ñeme.
Dañ koy ñemeeti. Mais léegi lii xew nii doo comprendre. Jël bakkan ci zéro.
Dem wut sa paaka, daas ko, empoisonné ko, dugal sa poos, génn nga, jël nga sa scooter, romb nga Ablaye, jox ma bidon ndox bi nga yore, Ablaye xëccoo kook yow, nga yëkkati paaka jam Kooku nekkatoo nit.
Nga jël bocc.
Te dafa am lu benn boroom xam-xam di sama sëriñ Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf ko waxoon.
Anhu.
Ablaye daf ni woon
Yàlla yokk leeram.
Réew mi am na ay afaarit. Afaarit mooy ay jinne yoo xamante ni doo leen gis te lu bon rek moo leen tax a jóg. Mu ne songoon nañu Zaïre ba Zaïre la fa xew-xew fa, envahir nañ nag Sénégal, lu nekk ñu ngi ko ciy daj. Dem na sax ba ni dugg nañ biir Sénégal, ndax léeg-léeg damay fekk sama setala gu ma teg wala ma teg sama kurus, ñu àndal ko ba ci expliquer ci yu bëree bëri, temps bi mayuñu ko. Loola nag ñun dañ koy bëgg a jël, neenal ko, teg ko fële. Waaye lii xew léegi am na loo ci rax.
Am na lu ci rax de.
Loolu nag autorités yi ñoo ci war a jóg ci ay matuwaay yu mat sëkk, jóg ci ak ñaan. Am réew kenn du ko jiitee tëll tëll di dem. Am réew dañ koy sangat.
Loolu de am na solo, surtout réew moo xam ne ay kilifa fi nekk.
Ablaye, am réew dañ koy sangat ak i ñaan. Dañ koy sangat de.
Macha Allah.
Bu ñu sangatul réew mi la Serigne Cheikh waxoon, te buñ koy sangat nañ ko wutal ay toogu yu dëgër. Bu loolu amulee, lii xew moom yàlla nañ ci Yàlla di musal. Mais nag loolu nag autorité yi laa ci lancé appel.
Parce que loolu tamit dafay laale sax am mbirum ñaari tur yi, parce que fan yii rek amaan na coow bu ci juddu.
Autorité, mais mooy li ma wax rek, xam nga tey jii ñoom tamit bu fekkee ne man daal mbir mi daal jaaxal na ma, def na ma équation, ndax ku ci campagne la ngay njëkk a taxaw. Maa ngi fàttaliku benn rassemblement bu ñu woote woon fële ca monument Monument ba am benn kilifa gu jóg ni woo na ñëpp, am na ñoo xamante ni yaakaar nañ ni ay candidat lañ ci élection yi ñu jëgmal si, ñoom wuyu si nañ ñu, am na kenn ku ñu ci wuyu si, mu ngi si biir, mu ngi ci suñ biir, muy Ousmane Sonko.
Place de la Nation.
Kon nañu fexe li ñu am yépp ñu jox ko kooku, ngir bu ñëwee lii ñuy wax ci affaire u daara yeeg affaire u góor jigéen yi mu mën ñu cee taxawal. Mais boobaak léegi ñun am nañ majorité assemblée, lu xew?
Lu tax mbir mi ba tey?
Lu tax mbir mi bloqué wu ba léegi?
Jaaxal na ñëpp de.
Te gis nga boo gisee ñenn ñi mën a dem ci plateau di wax la ñuy wax, ñu dégg leen, loola la ñuy indiwaat teg, mooy ni dañoo dige woon ak askan wi, askan woowu ñu dige ak ñoom ci lii, loola dañoo ñëw ba falu mel ne loola dañ cee mënul dara, te expliqué wu nit ñi lu tax loola voté wuñ ay loi yoo xamante ni da koy sanctionné wala de.
Moo mën a yar suñu penc mi de.
Ah, mu ngi noonu. Loolu nag question la bu nit ñi di posé.
Macha Allah.
Waaw, lu mat a bàyyi xel la.
Imaam, jaajëf, waxtu wi.
Waaw, du ma jaajëf nag balaa may pare. J'ai un frère boo xamante ni mu ngi États-Unis, New York. Ñu koy tuddee Mafal.
Mafal, mu koy ziar.
Képp ku dem New York xam nga Mafal. Dans les réseaux sociaux da nga koy gis sax muy connecté. Def ci procès bi lu bëri loo xamante ni mën naa ni Tunkara, Cheikh Anne ak ñoom ñëpp tabarkàlla dañu nekk ay jàmbaar. Mafal moomu dafa dem ba maire bu New York remarqué action yi muy def.
Super.
Remarqué action yi muy def, mu woo ko bu yàggul rek, tappal ko grade, félicité ko.
Macha Allah.
Man dem naa ba fi mu nekk. Place la fa yore boo xamante ni day liggéey, am na yeneen liggéey, waaye liggéey yi ma teg bët day wat. Mais boo demee foofu, Sénégalais yi dong ngay gis foofu sax. La ñu demoon ba ni est-ce que duñ ko tuddee, nuñ koy tuddee te ambassade, wala ñu def ko consulat.
Consulat.
De telle sorte que dañ ko aménager, def fa ay bureau, def fa lépp. Mais moom saa yoo demee fekk ko fa, yitteem subaak ngoon mooy taxawu ci mbiru sénégalais yi.
Macha Allah.
Man nag booba ba léegi damay interpeller ministre des affaires étrangères. Lu mel noonu bu ñu ko defalee sa doom, bu ñu ko defalee sa askan, njort naa ni lu mu bon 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 war nga ko wax wala nga manifester ko. Surtout Serif Diouf, maa ngi ko ci tàllal loxo. War nga ko manifester, war nga ko wone ni ndamal Sénégal ñëw na jóge New York ci doomu Sénégal boo xamante ni dañ ko fa tappal médaille, dañ ko fa encouragé, même bu doon verbalement sax lu ñu war a wax la.
Macha Allah. Macha Allah.
Yàlla dogal na nag am ngeen seen naataango yoo xamante ni ñoom la ñuy tuddee Seneweb. Bind nañ ci, def ci article yu am solo yoo xamante ni loolu la ñuy séentu ci Sénégalais bi nga xamante ni moo nekk fii ak sénégalais ba nekk ci diaspora bi.
Loolu day jar sax ñu dépêcher équipe dem foofa def fa benn.
Merci, merci. En tout cas, Mafal, dama de passage maa ngi lay féliciter, di la encourager, di ñaan Yàlla li nga def ba egg si fii, yal na la Yàlla bul décourager. Ministre tudd la wala mu gërëm la, wala boog nu ñu koy tuddee ci shérif wax ci say mbir wala keneen ku mu mënti doon, man du ma tere la may doxal ma doxal ko, parce que jaamu Yàlla la. Moom da koy def ngir jaamu Yàlla ci askan wi, da koy def ngir jaamu Yàlla ci Sénégalais yi. Kon maa ngi lay ñaanal Yàlla, sa yoon Yàlla na ko Yàlla gën a jubal, nga gën a continuer ci loolu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla daje bi ñu daje tey, Yàlla bu mu nekk suñ mujjantelu.
Macha Allah, oustaz imam, dañuy am mbégte tout le temps di bokk. Alhamdulilah, parce que waxtaan yow dafa neex. Parce que pédagogie bi day ci feeñ ak lépp, ak xam-xam bi ak pertinence idées yi. En tout cas, merci beaucoup, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la jox dox daje incha Allah ci beneen.